Bokki jullit yi, li may tëjee samay kàddu mooy bàyyiloo xel ñépp lu ñu mën ci wattandiku bokkaale nañu ko def, nañu ko def, nañu ko def. Lu ñu mën ci wattandiku bokkaale nañu ko def, nañu ko def, nañu ko def. Bokkaale borom bi tabaraka wa taala, fu ko Yàlla tuddee ci alquranul karim, lam cay teg musiba gu rëy la ci kaw ki koy def. Borom bi tabaraka wa taala nee na ci alquran: inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billah faqad iftara ithman azima. Yàlla nee na moom Yàlla du baale mukk bàkkaaru bokkaale, du ko baale mukk. Waaye nag lu dul bokkaale mën na ko jéggale. Yàlla teg ca mu ni képp koo xam ne bokkaale na ak sa borom, képp ko bokkaale Yàlla, nee na sos nga bàkkaar bu rëy bu mag. Bokkum jullit, bàkkaar bu rëy bu mag mooy tax a tàbbi sawara. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yàlla dellu waxaat ci alquran ni wa man yushrik billah faqad dalla dalalan baida. Nee na képp koo xam ne bokkaale na ak Yàlla, nee na sànku na cànkutéef gu sori lool, maanaam sori na dëgg, sori gu jéggi day, sori na ak njub, sori gu jéggi day, sori na yërmandey borom bi, sori gu jéggi day. Borom bi tabaraka wa taala li mënu digal mooy nu jaamu ko te wéetal ko, tegu ci siraatal mustaqim. Yàlla nee na xunafaa lillahi gayra mushrikina bi. Nee na li ma leen digal mooy ngeen jub xocc, tegu ci siraatal mustaqim, jaamu Yàlla te wéetal ko te bañ ko bokkaale dara nag. Mu teg ca ni wa man yushrik billah fa ka annama xarra min alsamaai fa taxtafuhu tayr aw tahwi bihi riixu fi makaanin saxiiq. Yàlla mu ne képp koo xam ne bokkaale na ak Yàlla, nee na dafa mel ne benn waay bu nekkoon ca kaw asamaan, jafandu ba dëgër, daa di rëcc. Maanaam ki jafandu ci asamaan mi ngi mel daa jëfandiku ci tawxiid. Soo bokkaaleek borom bi nag, daa mel ne da nga rëccee asamaan, war a wadd jëm suuf. Yàlla mu ne ba nga waddee nag di jëm suuf, picc yi naaw dajeek yow di la cof, di cuqati sa yaram wax, di ko cuqati, di ko cuqati, di ko cuqati ba saw yaram la cay des lu bari. Su ko defee ngelaw li naawal la, sànni la ca palaas bu sori lool. Bokkum jullit, lii mooy bokkaale. Kon tawxiid mooy nga jàpp ci asamaan, li feek bàyyi woon ak yaa ngi téye. Soo ko bàyyee nag mooy tawxiid ñàkk nga ko. Kon yaa ngi bokkaale, rëccee nga asamaan jëm suuf. Picc yooyu di la cof di coqati sa yaram wi mooy ni la seytaane di def ak bàkkaar yi ni mu lay def. Ngelaw li sànni gim la sànni nga dem ca place bu sori bu kenn xamul, mooy seytaane yooye sànni nañ la foo xam ne yërmandey borom bi amu fa, njëggalug borom bi amu fa, dëgg amu fa. Yal nañu ci Yàlla musal. Bokkum jullit, Yàlla fu mu tuddee bokkaale rek musiba ca topp. Yonente Yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam ba muy waxtaan ak ca ña ko Yàlla yónni woon, def ni leen: ubudullaha rabbi wa rabbakum. Nee na leen jaamu leen Yàlla ma nga xam ne mooy seen borom te it mooy sama borom man, te jaamu gi ñoo ci bokk yam. Ñun ñépp nañ ànd jaamu Yàlla te wéetal. Lii mooy ndigal gi. Mu teg ca ni wa man yushrik billah faqad xarama allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaaru wa ma lilzalimina min ansaar. Mu ni na ngeen xam ni kat mooy innahu mooy lay wér tey wér, li fi am ba des lay dëgg mooy képp ku bokkaaleek Yàlla, nee na Yàlla xaraamal na ci yow aljanna, maanaam doo dugg aljanna.
Foo jëm? Yàlla mu ni wa mawaahu naar, nee na kooka de saxuwaayam mooy sawara, palaasam dëkkuwaayam mooy sawara. Yàlla mu ñu nag tooñkat yi ëllëg yawmal qiyaam amuñu kenn ku leen mën a dimbali ci kanamu Yàlla. Kuy tooñkat bi? Tooñkat bi mooy bokkaale katub Yàlla bi. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Bokkum jullit, ci xadisub Abu Zar al-Xifaari, Yàlla na ko Yàlla gërëm, xadis bi Buxaari ak Muslim solo, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni Jibril ñëwal na ma, daa di may bégal ni ma, ne Jibril dikk na ci man, bégal ma ni ma: man maata min ummatik laa yushriku billahi shay'an daxalal janna. Jibril ne ko kat na nga xam ne képp koo xam ne génn na ëdduna ci sa xeet wii te ba muy génn ëdduna bokkaale wut ak Yàlla ci dara, kooke dina dugg aljanna. Muy mbégte mu rëy, yal na ñu ci Yàlla boole. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne wa in zana wa in saraq. Waaw, kooku noonu bu njaaloo sàcc nag? Jibril ni ko wa in zana wa in saraq, donte daa njaalo, donte daa sàcc, même bu njaaloo sàcc te bokkaale wut ak Yàlla, Yàlla mën na ko tabbal aljanna, donte nag njaalo bàkkaar bu mag la ak sàcc. Yàlla nañu ci Yàlla musal ci yëpp. Kon bokkum jullit, lii laa doon tëjee samay kaddu, di leen ko bàyyiloo xel, ko bàyyiloo xel sama bopp man mii. Yàlla nañu Borom bi tabaraka wa taala musal ci lépp luy bokkaale. Yàlla nañu Yàlla musal ci lépp luy bokkaale. Te it Yàlla nañu Yàlla jéggal lépp lu ñu def ci bokkaale te fekk xamuñu ko. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.